أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، نحييكم بتحية إسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen ñi fi toog ñëpp, maa ngi leen di nuyu, ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen gërëm ci dérangement bi ngeen am ba ñëw fii. Ameth Sarr wax na ko sànq, ñi ngi gërëm ñëpp, di rafetlu seen teewaay, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel. Maa ngi jéglu nag ci kàddu yi nga xam ne maa ngi koy jël, ndax manuma woon, du man maa waroon présenter thème bi, ndaxte en fait cellule féminine bi dañ leen diriger, dañ leen diviser ñaari groupe. Benn groupe bi waroon def tey ci éthique, beneen groupe bi tamit def ci intention. Balaa ñuy tàmbali, ñu gërëm tamit oustaz, delluwaat di leen gërëm la ñuy wax, parce que ñoom tamit ñoo encadré waat waa cellule féminine bi ba ñu mën a def lii nga xamante ne def nañ ko. Thème bu ci nekk, muy éthique di intention, dafa yaatu, mais rappel rek la ñuy def, tënk ko pour rek ñu delloo si waat suñu bopp si Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ci li mu wax si jikko ak li mu wax si yéene. Mu mel ni nag dañ ma jox, xale yi dañ ma jox pour ma wax, présenter leen seen thème bi nga xamante ne mooy éthique. Éthique di wax si wàllu jikko. Su ñuy wax jikko, c'est parler des valeurs ak mœurs yi nga xamante ne individu bi war na ko am au sein de la société. Diine ci boppam wala ngëm Yàlla ci boppam dafay éduquer jaam bi ci mu am benn bon comportement ci nekkinam, ci giiru dundam. L'islam nekk na loo xamante ne rek c'est pas seulement spirituel, mais l'islam dafa war a refléter wu ci doomu aadama yi, ci ay jëfinam, ci ay waxinam, ci ay doxinam, te lépp rek su koy def, mu def ko ci yoonu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Bépp action bu waay di def te Yàlla rek tax, da nga ko war a def te doo ko def ngir ngistal. Donc ci loolu dañuy étudier d'abord qualité yi nga xamante ne mooy jikko yu baax yi nga xamante ne doomu aadama bi war na ko am à travers les enseignements yi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko. Après loolu, ñu dem ci beneen deuxième point, mooy feebaru xol yi nga xamante ne doomu aadama bi war na ko éviter. Et enfin ñu conclure. Ñuy wax rek, delluwaat di wax ne que éthique thème bu yaatu la, buñ ko doon toj fii tey ba suba duñ fi jóge, mais xale yi dañ def benn synthèse rek pour mën a barkeelu ci journée bi, maanaam ci anniversaire Maam Khalifa Ababacar Sy radiyallahu taala anhu, na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeel. Ñu ñëw ci les qualités. Jullit bi dëgg dëggantaan dafa war a am ay valeurs humaines ak ay jikko yu rafet. Valeur humaine yooyu nag mi ngi koy amee ci mu topp recommandation yi nga xamante ni recommandation divine yi nga xamante ne Yàlla santaane naka, respecter les cinq piliers de l'islam, mu tamit mën a différencier li baax ak lu bon. Léegi ci jikko yu rafet yooyu, ñu tànn ci ay as tuut rek wax ka ne jikko yi nga xamante ne doomu aadama bi war na ko jikkowoo ci àddunaam, ñu jiital ci la piété, mooy ngëm Yàlla, fu mu toll di saytu Alxuraan, di ko déglu, di jëfee li nga xamante ne Yàlla moom la wax, di tuub ci Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di repentir. Deuxième jikko bu rafet bi nga xamante ne doomu aadama bi war na ko jëfee mooy naka lay doxalee ak relation ak voisinage bi, muy dund bu rafet bi nga xamante ne war na ko am ak ay dëkkandoom, di nemmeeku, di saytu ay mbokk jullitam. Ñu amaat beneen qualité boo xamante ne mooy dundit bu rafet bi nga xamante ne war na ko am ak environnement am, maanaam li nga xamante ne moo ko wër ci li muy dund. Mu war a respecter lépp loo xamante ne Yàlla bind na ko ci kaw suuf, Muy animaux yeeg ak leneen ak leneen loo xamante ne daal Yàlla sàkk na ko te nekkul doomu aadama, mu war a jëflante moom jëflante bu rafet ci kaw suuf. Mu war a sellal aussi, di laabal, ndaxte nit ki mënoo def sa jaamu Yàlla te sellaloo te laabaloo. Bokk na ci qualité yi tamit la patience et l'humilité. Aji Yàlla bëgg na nit yi di muñ, bëgg na tamit nit ki di suufeel boppam, di wàccee boppam. Ci fii nag mën nañ joxe exemple Luqman bi muy ordonné doom ji six, di ko jox ay digle yu mu ko doon digal ak ñetti tere yi nga xamante ne tere na ko. Ñu jëm tamit si li nga xam ne moom la ñuy woowee l'éthique islamique, mooy comportement bi nga xam ne doomu aadama bi war na ko am par rapport ak Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Nga bañ a doxale kenn sa diggante ak Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ndaxte moom Yàlla sunu Borom amul maas, amul dendandoo. Ci loolu nag lañuy dem ci jàngatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndaxte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw ci kaw suuf ne leen lenn ci mission mooy mottali jukko yu rafet yi. Moo tax ñu koy woowee al xuluq, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla daf ma yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi, defaraat jikko yu rafet yi, parfaire les valeurs humaines en quelque sorte. Loolu mën nañu am benn xadis ci sooratu surat Al-Kahf, verset 30. Donc jikko mooy tax nit nekk nit. Jikko ci la ñuy xamee nit ku mat, ndax ku la gën jikko rek moo la gën. Jikko jooju nag mënut a baax lu dul boromam dafa ragal Yàlla, te ragal Yàlla mënut a am lu dul xol bi dafa set, parce que gëm Yàlla ak ragal Yàlla ci xol la nekk. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na am na benn suux boo xamante ne mi ngi si yaram. Suux boobu bu baaxee lépp baax na, jëfinu doomu aadama bi baax na. Suux boobu bu bonee lépp bon na. Suux boobu moom la ñuy woowee xol. Moo tax it nit ki war nga fépp foo toll di saytu sa xol, ndax xol mooy dékku leer bi jóge ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, te xol bu tilimee du mën a dékku leer, ndax leer dafa sell, dafa set, te xam ngeen ne lu tilim mënta dékku lu sell. Xol dafa am lu koy raxas nag. Liy raxas xol mooy zikr, tudd Yàlla ak jàng Alxuraan. Comme ni ko Maam Abdou daan waxee radiyallahu taala anhu, na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barke. Wax ne tudd Yàlla mooy dundal xol, ndax xol bu dundulee dafay dee. Mu ne kon yéen jaamu Yàlla yi, dee leen dundal seen xol ci tudd Yàlla fépp foo leen nekk, ndax doomu aadama bi bu lekkulee dafay dee. Kon nag xol si boppam noonu la mel. Zikr si boppam ak tudd Yàlla ak jàngu Alxuraan moo koy dundal. Zikr nag yemul ci wax par exemple Allah Allah, jël sa kurus rek di kii, mais jàng Alxuraan tamit ci xeetu zikr yi la bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon na bari na ñuy jàng Alxuraan te fekk ne Alxuraan boobu mi ngi leen di rëbb, ndax ca jàngin wala ak nga maanaam nga koy jàng te doo ko jëfee. Booy jàng Alxuraan te rafetaloo jàngin ba, loolu defe naa moog zéro moo ñoo yem. Ngay jàng Alxuraan tamit te fekk ne jëfewoo ko, loolu tamit moog zéro moo yem, ndax Alxuraan xam nañ ne yi ci nekk mooy digle, tere, tëkku, dëxal, digle ak waare. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk d'une part Bachir, mooy ki xam ne dafa ñëw pour digle, ak Nasir, mooy ki xam ne dafa ñëw pour waare. Li tax ñu ñëw ci point boobu mooy ñu fàttali nit ñi ne jàng Alxuraan ñu bari ñu ngi koy def, mais dafa am ay conditions yu mu àndal. Boo gisee Yàlla digal la pour nga jàng ko, mooy nga topp ci, bu la teree nga bàyyi, fu mu waaree nga tiit, fu mu béglee nga bég. Ñu xam ne tamit yenn ci suñu ay cër yi am nañu àq ci yow, te àq yooyu mooy boo xëyee war ngaa fexe ba sa bët bi fexe ba mu xool Alxuraan, sa nopp yi déglu Alxuraan, sa làmmiñ tudd Alxuraan, say tànk dox si jub, say loxo jàpp ci yoon, maanaam say loxo lépp lu muy téye si wàllu liggéey ak lépp lu mu munti doon nekk loo xamante ne si yoonu Yàlla la. Ñu fàttali tamit li ñu jàngoon ci Laxdari yu ne jullit bi warul def dara lu dul xam lépp lu muy def lan la ci Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala wax. Pour mu mun ko xam nag, il faut mu jàngi Alxuraan, jàngi xadis Yonante bi alayhi salaatu wasalaam, jàngi tamit li borom xam-xam yi firi ci Alxuraan ak xadis. Ngir mu xam ko nag, ngir mu xam ko mooy loolu moo koy permettre pour mu mën a topp Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala si li mu ko diglee. Ñu xamit ne jullit bi jàng farata la si moom, ndax Yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo ne sàkku xam-xam farata la si bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen. Ñu xam ne jàng pour nekk borom xam-xam ak jàng pour xam ni ngay toppee Yàlla suñu Borom du benn. Jàng pour nekk borom xam-xam du farata ci ñëpp. Mbooloo bu nekk wala dëkk bu nekk wala gox bu nekk war na am borom xam-xam boo xamante ne nit ñi bu ñu jógee di saytu seen xam-xam si wàllu diine, war na am kenn koo xam ne bu ñu ñëwee ci moom war na leen a mën a gindi, war leen a mën a yoon bi, war leen a mën a xamal li nga Moo nekk ci téere diine l'islam. Yonente bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, nee na laaj ci sa wàllu diine bul ci am benn kersa. Jàng pour xam ni ngay toppee sa borom bu mooy nga xam sa devoir yi nga xam ne que nekk kenn mënu la ci remplacer. Lu ci mel ni que julli, woor ak yi leen di yéwénal, muy maanaam laab, parce que nit ki mënoo jaamu Yàlla te setuloo te laabuloo. Maanaam juróomi ponk yi muy shahada, sëñ Alsaan ñëw na si tout à l'heure wax na ko, shahada, salaatu, zakaamu, suumu ramadan ak aji màkk yi jullit bu nekk wax na ko xam, xam tamit nan la koy defee. Léegi bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci feebaru xol yi nga xamante ne doomu aadama yi war na ko mën a éviter, parce que loolu day tilimal, day yàqal, da koy yàqal bon comportement boo xam ne ak action boo xamante ne war na ko mën a def lépp rek ci jubal ci yoonu Yàlla. Léegi ci yooyu, ci feebaru xol yooyu, ñu ngi ci cité quelque rek. Bokk na ci rëy. Rëy moom doomu aadama moom waru ko def. Defe naa loolu moo taxoon Iblis nga xamante ne dafa jaamu woon Yàlla. Rëy moo tax Yàlla sunu borom subhaanahu wa, rëy moo taxoon Yàlla sunu borom boole ko ak li mu ko jaamu lépp sànni ko si biti. Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala nee na yow nit, Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala nee na yow nit ki lan ngay rëy rëylu te barki démb rek nga nekkoon ndox boo xamante ni ku la laal nga xasu, xam naa yow yaa fi nekkoon maniyu. Ñu xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na képp ku xas mbindeefu Yàlla, képp ku xas mbindeef xas nga Yàlla, ndax Yàlla moo ko xas. Ñu dem ci xeebaate aussi, muy benn feebar si yenn ci feebaru xol yi. Xeebaate dafa jege ak rëy, te koy xeeb jàpp ne yaa ko gën, te waxtu bi nga jàppee ne yaa ko gën rek yow yaa yées ñëpp, ndax Yàlla mi la bind, mi bind mbindeefam def ci moom lu ko neex, nga xool ko rek jàpp ne yow yaa ko gën, fàtte ne Yàlla moo ko bind, fàtte ne Yàlla rek moo fi nekk te mooy bind doomu aadama. Kon nag yow nga xamante ne yaay jug di xeebaate, yaa yées ñëpp. Ñu jëm ci beneen feebaru xol muy soxor ak kañaan. Bokk na ci feebar yi nga xamante ne mooy gën a bon ci xol doomu aadama, ndaxte loolu dafay lëndëmal xolu doomu aadama, te xol bu lëndëmee defe naa doo mën a jaamu Yàlla. Ndax kañaan weddi Yàlla la ak tuumaal Yàlla, ndax boo koy def dafa mel ni danga naan Yàlla dafa juum, parce que logiquement boo xalaatee bu baax dafa mel ni danga naan, dangay wax ne Yàlla li nga defal sa jaam bi waroo ko woon def. Donc te loolu soo ko waxee day dindi tawxiid ci xol, ndax day mel ni da nga bëgg a wax ne Yàlla li mu def xamu ko, te Yàlla mooy allaamul xuyuubi, maanaam moo xam lépp li feeñ ak li nëbbu. Ñu demaat ci yenn ci feebaru xol yi, mu yëg sa bopp ak xat xol. Xat xol moom boo ko defee doo mën a baale dara, ci mel ngay dëkk. Yëg sa bopp aussi boo ko defee bu la nit ki tooñee doo ko mën a baal, ndax dangay wax ne kii maa ko sut, kii duma moroomam, benn nga ne maa ko ëpp xam-xam, wala maa ko mag, wala nga ne maa ko ëpp alal. Te bu fekkee ne mag gi la, Yàlla mi la fi bind tey moo la mag. Te bu fekkee ne xam-xam bi la, xel bi nekk ci yow, Yàlla moo la ko jox. Te bu fekkee sut bi la, Yàlla mi la bind moo la tiim. Te bu fekkee ne que dangay wax ci wàllu famille naan waaw sama famille bi dugg na fi génn na fi, famille boobu ngay tiitaroo, tànnaloo sa bopp famille bi nga war a bokk. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo la bokkal, moo la boole ci famille bi nga war a bokk. Donc nit ki mënoo nekk ci benn famille di xeeb beneen famille jàmbur, loolu du lu baax. Kon nag mbokk yi, boo bëggee juboo ak Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, dangay wàccee sa bopp, mooy humilité bi ñu doon wax sànq, ne gënoo kenn ci famille, ndax ñëpp ci Aadama ak Awa lañu jógee alayhi salaam. Bu fekkee ne da nga am am-am bi Yàlla moo la ko jox, kenn Yàlla mooy séddale ku ko neex, lu ko neex mu jox ko jaamam, lu ko neex mu xañ ko ko. Soo xamoon lii ko nit ki ngay xeeb, boo xamoon li ko Yàlla may, da nga xeeb yow li la Yàlla jox. Bu fekkee ne mag gi la, mag nga koy jaay, xamal ni fii ñëpp a maase, njëkk a juddu rek moo am, njëkk a juddu rek moo am. Donc kenn magu fi kenn, ñëpp juddu rek moo am. Donc ñuy sargalante suñu biir, di jàppalante suñu biir, xam ne ñu ñëpp benn lañu. Kon may ñëw si kon mbokk yi, maa ngi ñaax sama bopp, di leen ñaax ne que ñu gën a góorgóorlu Di muñ, di muñalante te di wàccee suñu bopp. Ñu xam ne kenn gënul kenn, ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla, te ki gën a ragal Yàlla, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala moo ko xam. Même boo gisee nit sax muy def lu xaraam, xëy na Yàllaa ko nattoo loolu, bu ko ko jàppee, ndax Yàlla mi ko ko nattoo, yow mën na laa nattoo lu mel noonu. Kon nañu fonkante ñun ñëpp, kenn bañ a ree kenn, ndax kenn ci ñun xamul fan lay mujj. Kon nañu jéem a jàngi li Yàlla wax, li Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala wax, te ñu tënku ci, tënku tamit ci xadis yi. Ñu wax ne am na benn xadis boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga ragal Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngay ragal Yàlla foo toll, te nee na waxtu boo xamee ne juum nga, def lu bon, lu ñaaw loolu nga def, defal lu rafet ci wetam, ndaxte lu rafet loolu mooy far, maanaam effacer lu ñaaw li nga def. Pardon. Nee na na nga jikkowoo ak nit ñi jikko bu rafet, nga bàyyi xel ne foofu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddul jullit bi kese, mais keneen ku dul jullit, maanaam ñëpp nga war a fonk, ndax Yàlla moo bind ñëpp. Fii tamit dañuy référé wu tamit ñu wax ni que nit yi ñu delluwaat jàngi tamit li nga xamante ne mooy le dernier sermon. Waaw, ñu delluwaat saytuwaat li nga xamante ne le dernier sermon du prophète alayhi salaatu wasalaam bi mu fi bàyyi, ndaxte boobu si la résumé li nga xamante ne maanaam du li mu dund ak li nga xamante ne doomu aadama bi war na ko def pour parfaire boppam. Ñuy jeexal si xadis bi nga xamante ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe naa wax na ko si Suratul Mulk, mooy que un noble caractère équivaut à celui qui passe la nuit en prière et à jeûner la journée. La balance la plus lourde en indulgence du croyant dans l'au-delà est le noble caractère. Mooy maanaam jëf ju baax, comportement bu baax moo ëpp yool nit ki nga xamante ne day passé guddi gi di julli wala mu passé journée bi di woor. Foofu laay yamal waxtaan bi, kii bi, exposé bi. Maa ngi jéggalu bu baax, di delluwaat di gërëm oustaz yi nga xamante ne ñoo ñu encadré, ku ci mel ni oustaz Moustapha Mbodj, ku ci mel ni Alassane Tall, ku ci mel ni Moustapha Diop ak sëñ Mamadou Ndaw. Yal na Yàlla barkeel lépp. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله وعلى آله وأزواجه وآل بيته ورضي الله عن كل صحابته أجمعين. نحييكم بتحية إسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kon, incha Allah, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu fas yéene ànd ci simili gàtt rek, lu toll ci 5, gën ngaa bëri 10, waxtaanee ci thème bi nga xamante ni moom lañ ñu dénkoon ñu gëstu ci, muy anniya, ñu koy wax ci wolof yéene. Laata ñuy door, ñuy jéggalu, di ñaan njéggal, ndax waruñu sax yëkkati kàddu ci kanamu suñu ay kilifa, suñu ay mag, suñu ay tante, suñu kanam ay ustaas yi nga xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam foofu. Waaye ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima", maanaam sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Xadara bi Yàlla def ay jullit yu jigéen nekk ci, ñu bëggoon rek góorgóorlu as tuut ngir gëstu seen xam-xam. Kon ñu jàpp ni rek dañ ko waxtaan wi ci talabul ilm lañ ko boole. Soxna Fanta waxtaan na léegi ci éthique. Ustaas yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, waxtaan yi ci gën a am solo indi nañ ko. Xale yi tari nañ, donc daanaka wax ji farankulaayi na ba noppi. Dañuy def rek barkeelu, présenté li nga xamante ni loolu lañ ñu dénkoon. Yéene ci lislaam dafa nekk lu nga xamante ni dafa am solo, ndax dafa dikk ci Alquran, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi ko itam ci ay ahadis. Bu ñu demee ci suratu Tanzil, baada auzu billahi min asheytaani rajim, Yàlla ngi wax naan: "Qul inni amirtu an abuda Allaha muxlisan lahu ddin." Mi ngi naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ni man kat santuma lu dul ni ma jaamu Yàlla moom dong, ba noppi sellal ñeel diine. Bu ñu demee ci suratu Bayyina, mu dellu wax ne: "Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisina lahu diina xunafa wa yuqimu salata wa yutu zakat wa dalika diinul qayima." Mi ngi naan ñoom kat digaluñ leen lu dul ñu jaamu Yàlla moom dong nag, Ba noppi sellal ñeel diine ji, ba noppi di taxawal julli, di joxe zakat, di joxe asaka, te loolu nag mooy diine ju wér ji. Ñaari aaya yooyu, buñ ko xoolee, mën nañ ne doomu aadama bi, mission bi ko Yàlla jox ci kaw suuf mooy mu jaamu ko. Jaamu Yàlla joojee nag dafa am ci li mu lalu, maanaam dafa am fondement. Fondement boobu nag mooy yéene. Yéene, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi naan: "Fala budda bi niyati fi kulli ibadatin." Maanaam jaamu Yàlla mënta wér lu mooy dafa ànd ak yéene. Bi nga xamante ni jullit yi dañu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk bala may tëdd ci lal, damay génnee mer ci sama xol, maanaam duma jàppal kenn mer. Donc mu nekk lu nga xamante ni lu am solo la si jullit bi, lu nga xamante ni dina ko may mu bokk ci way Yàlla yi. Am na ci yeneen exemple yu nga xamante ni, tabarakallah, dañ ci ñëwaat beneen yoon. Ñu fas yéene rek gàttal waxtaan bi, di leen sant ci déglu bi, di ñaan njëggal ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko. Di sant, tabarakallah, ñi jàpp ci liggéey bi yëpp, di sant ñi nga xamante ni ñoo ñu may ndigal ba ñu toog fii di waxtaan ak yéen. Tabarakallah, muy habibana wa zawjana wa kullu shay'in lana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.